Moom rek moo ci desoon nag, moom gamer bi. Talfa yi noonu, xale mbawar mbawar bi. Tey nag mi ngi fi nga xam te mooy Mbour Géej, dëkku B52 bu Mbour. Talfa, maa ngi lay béggee di la siyaar mbër. Wala daal nekk ci concentration bi, am na lu muy xaar de, wala boog am na lu muy lijjanti ci portable am bi. Ginnaaw bi adversaire am duggee ci biir, muy Youssou Ndour, sëgg na ci portable la moom Talfa, am lu muy wàcc, am na ku muy waxal, xaw ma nag kan lay waxal, waaye ñàkkul ni ménager bi lay waxal pour mu jox ko blouson bi mu war a sol, muy sponsor bi. Tey kii taxaw moo war a bëre ak Youssou Ndour, le fils à Balla Gaye. Waaw, lu mu demee nii, ki muy wookal la n'est pas déranger la wala ah gémar yi ndeysaan sëgg na ci portable bi. Kooku mooy Talfa mi ngay jokkoo. Xam naa ñàkkul ni maara bi lay woo ni ko egsi naa, maa ngi ci buntu kii bi, nan laa ko war a defee. Mais sama gars yi, maa ngi lay siyaar.
Waaw.
Mais ñi ay ragal la, ñi nekkuñu ay gamer nag. Ay xanaa nekkoon ay gamer.
Waaw, loolu la demee de.
Noonu la ñëwee tey.
Waaw, tey jàmm ak salaam rek. Waaw, di ñaan Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam bu seddu guy si kaw Youssou Ndour.
Youssou Ndour, fils de Balla Gaye 2, di ndaanaan, di bërekat, di xeexat.
Waaw, dëgg la, grand champion la, mais daa dajeeg super champion. Waaw, gém ba gém si ginnaaw la woote. Waaw, d'après ñu loolu sax.
Youssou nee na Talfa daa juum.
Non, moom moo juum. Dañ ko suxlu. Yaa ma gën a xam, kii moo mën si làmb ji. Lu mu war a doon bu février roi des arènes, mbëri bu ñu ko tegle woon le premier mu doon roi des arènes. Incha Allah rabi.
Noonu la ñëwee le premier seen diggante Youssou Ndour muy ndaanaan.
Jàmm ak salaam rek, ñaan Yàlla suturaal ñu. Waaw, incha Allah rabi.
Dina yomb wala?
Waaw, mënul yomb, mais dem dañ koy géem rek. Mbay dina ko gën a dëgër foofu. Waaw, Youssou Ndour français la.
Français la.
Wala demee.
Mi ngi noonu, loolu la gamer yi wax pour l'instant. Waaye nag gamer bu mag baa ngi ni taxaw di wuy téléphone. Xam naa ñàkkul nag am na ko muy waxal. Adama kaay ba tey. Talfa, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay fay gaan.
Mais ci loo nekk?
Waaw, lépp jaamu kay.
Wax ak naa gamer yu ndaw yi, maa ngi jàkkaarloo gamer yu mag bi. Tey noo ñëwee biir Mbour?
Gémeur mag yi sax ñoom ñooy gémeur mag yi.
Ñoom ñooy ñu mag yi.
Aw ma seen fay quoi, wax dëgg Yàlla. Xam nga Yàlla rek moo leen mën a fay quoi, parce que ñii ñu sonn si man lan. Waaw, te am na yeneen booy des. Waaw.
Tey noo ñëwee Mbour sa diggante ak Youssou Ndour ngeen war a def face to face?
Non, comme ni ma daan ñëwee rek noonu laay ñëwee quoi. Waaw, parce que signature moo ñu fi andi. Sëñ Fallou, waaw.
Foo toll ci wàccaay le premier mai?
Non, sëñ Fallou, man pare naa, maa ngi si li ma war a nekk. Waaw.
Sa adversaire ne da ngaa juum.
Non, sëñ Fallou. Yàlla baax na, Yàlla noppi na, garaawul. Le premier mai, waaw, ñëpp ne ni gis quoi. Waaw, sëñ Waaw, ndam rek incha Allah.
Lu xew le premier?
Waaw, bu soobee suñu borom.
Kon garaaw, kon heure bi jot na, garaaw.
Sëñ Fall.
Waaw, waa père ñoo far aca mi ngi noonu. Adama Talfa ngi noonu, sol mbaxana bu weex, def benn kaala bu weex, mi ngi noonu. Xoolal ma gémeur yi ba biir Mbuur sax dafay am ay gémeur moom Talfa. Cey bii xale, xaw ma lan la. Fan la ko nit ñi toppee? Maa ne fan la ko nit ñi toppee moom Talfa? Xoolal ma gémeur yi biir Mbuur, gaa ngay topp di ko yuuxu, di ko supporter moom Talfa mi ngi noonu. Gis nga ndeysaan, xool ko, déggal waa Mbour ñu naa ko jàmm ci yow.
Ki may làmb. Ah, bëgg sama xol.
Yow foo dëkk Mbour?
Sali laa, Sali.
Sali.
Mais man Touba laa dëkk.
Foo topp Talfa?
Man Talfa laa bëgg man, barke Serigne Touba.
Établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi